Noonu moo ëpp solo quoi. Nit dafa am ay, am na yoo xam ne ay valeur la yu nit ki am. Am war ne tey maa ngi sa ci yow, maa ngi lay jàppale grâce à diw, maa ngi lay jàppale grâce à Modou Lo, maa ngi lay jàppale grâce à Dimle. Xam nga, yooyu moo ëpp kii quoi. Mais pas ay ne waxuma lu fi. Non, non, am na ñoo xam ne boo ay say nit boo leen amee, da ngay xam ni say nit lañu. Te man nag sama nit laa am de, ku leen laal di ma laal.
La ilaha illallah.
Dafa am benn affaire bu ma seetlu ci Franc. Du sawar di wax ci affaire mystique, du sawar aussi di wax ci tey sax li nga ci yaatal nii, c'est la première fois ma gis nga yaatal ko ci. Doo sawar di développer sa relation bi nga seq ak ay mbalkamaak yooyu. Dafa am looy nëbbu wala ngay jiitale sport bi?
Waaw, mais tamit nekkul ay comme genre dëgg la tamit, ñooñu sama nit lañu, mais comme genre nit bu leen naree, du ma nangu kenn yab leen ngir man.
Jaare ko
Mais ñoom tam duñ nangu kenn yab leen ngir ñoom, n'est-ce pas? Waaw, muy noonu. Say nit boo leen amee, da ngay wane say nit lañu. Chaque jour da ngay boo génnee nga dégg diw wala diw lii lii. Non, non, am na yoo xam ne tamit nit bu koy bëgg a wax, dañ la koy yemale place am, dañ koy ne mu arrêté. Parce que ñooñu ay kilifa lañu, ay responsable lañu. Te nag am na dëgg la, sport la ñuy def la.
Sport am passion.
Mais nag, mais sport dafa baax ñu jiital ci respect, jël ci cër. Ndax bu ëllëgee tey am na ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne waruñu seetaan làmb, mais ñu ngi seetaan. Moo tax ñu war a gën a defaraat suñu toogaay, muy reporter bi, muy ba ci mbër bi, muy même ba ci supporter bi. Ñu defaraat suñu toogaay, xam ne lii après bu jeexee ñun ñoo bokk suñu Sénégal, ah jarul muy ñaaw. Ñun ci loolu rek lañ tënku de.
Voilà, Franc, bëgg naa koo laaj keroog seetaan nga ñu dalal Bira Sène, yaakaar naa ni que dégg na ñu laaj ko ci sa question recours boobu nga dugaloon. Première question ba ci am mooy ndax sa recours bi.
Ci sa lii bi, ci sa lii bi.
Waaw.
1 million.
Huitième bi, 1 million bi.
Ndax tontu nañ la d'abord?
Bi bi nii la toll, ñu dagg ma ci 1 million. Non, dama koy wax, man bu fekkee man maa ko def, nañ ma dagg 6 millions, amul problème. Mais dañ ma ne carrément règlement bi lii la bëgg ñu dal, ñu ne ma benn butéel nga am droit dugal. Man ba may dugg ci butéel bi, Yàlla rek moo ma tiit, dugalu ma. Ba may dugg ci géew bi, dugalu ma butéel. Butéel bi ci ménagère bi la nekk, moo ko indi jox ma. Mais même gars yi sax boo leen xoolee te dafa am benn affaire sax bu ci nekkoon, dama koy leeral. Comme Tapha Tine daf ñoo njëkk stade bi, mu ne man Tapha Tine du mu njëkk dugg ci géew bi. Moo tax man laajteel ñoom Ibulaay ñi taxoon foofu, maa ngi dem, maa ngi dem ba ñoom ñëpp ñu ma àndoon, maa ngi dem, gaaw leen, gaaw leen, maa ngi dem. Dugalu ma sax butéel, ba may dugg benn leket laa dugal. Leket, mais leket du dara, ma dugg leket bi sànni ko. Mais ñoom luñ ma wax lañ ma daggee mooy butéel yi moo bari ci géew bi. Loolu lañ ma wax lañ ma daggee, te ménagère bi jox ma benn butéel, ñu ne dagg nañ ne 1 million. Comme bon, ñoom sama ménagère woo naa ko, mu ne def na recours pour dugal na vidéo bi. Mu ne ma sax ma juumoo dem na keroog ci ñaambe di ko ñaambe na ko affaire yi accès ci man, xaw ma nag nu mu demee noonu. Mais nag loolu moom amul leen loo xam ne dama ko ci bàyyi, dinaa ci topp boo lépp lu ma ci war a topp dinaa ko ci topp. Waaw, dama ci bàyyi daar. Man bu fekkee lu ma def la ñu tiiree ko sama kaw, amul problème. Ba may bëri Ama Baldé nañ dagg affaire butéel dafa bari, di dagg ma ci 2 millions.
Ok.
Ah.
2 millions, mais bii moom jëluma, aw ma benn butéel boo xam ne man ay butéel yoo xam ne dama ko jël dugal ko fa. Damay sama maa jël sama responsabilité bopp, numéro ànd ak yëpp may leen amul lenn lu xam dafay dugg. Ñu jox ma benn butéel te sama ménagère moom ko indi, vidéo yaa ngi fi, jël na vidéo yi tam yóbbu leen. Maa ngi déglu quoi, suba la leen di defee ma ne ñoom dañu ubbi, ñu ngi leen déglu quoi waaye.
Lii moom wax dëgg Yàlla indiwoo soow bi, soow bi gënoo ko.
Waaw.
Indiwoo soow bi, indiwoo
Sa adversaire ban woon na 40 litres.
Dagg moom, pour dire vrai moom.
Waaw.
Bi jël bi indiwoo soow, moo tax docteur Jules si plateau bi wax dëgg Yàlla.
Soow kay.
Waaw, défendre na la, défendre na la.
Non, nee na indi na soow, nee na indi na soow.
Ah, man gisuma soow bi de.
Mais ci buntu bi lañ ko sottee.
Soow bi da ko teel a sottee ko.
Waaw, loolu de sama docteur Jules. Gis nga làmb ak lu mu laaj rek. Bu may bëri Eumeu Sène dafa laajoon loolu, ñu mujjee ko sotteeku, ñu def ko. Ñun folklore ñu bokk. Maanaam lépp lu ñu nekk rek ci yoon lañ nekk, ci règlement lañ koy, ci yoon lañ koy teg. Loolu la laajoon ñu def ko. Comprendre nga? Mais lii loolu la laajoon ñu defee ko noonu. Mais nag bu gars yi bàyyi noonu ay day diwoo li pour tax man du ma tricherie, man du ma tricherie, man sport li laa ci xam direct. Sport amul tricher. Waaw, da ngay dem nga liggéey, bu loolu liggéey loolu ngay daj, loolu ngay fayeku ci géew bi. Waaw.
Léegi nag docteur, ñu ñëw ci le 5 avril, li tax mu dagg ay yitteem.
Waaw.
Heure bi waroon naa fekk muy savourer victoire am.
Foofu war nañ faa ñëw.
Ba léegi Savouré wul victoire am.
Waaw, foofu war nañ faa ñëw, ndax dégg naa daa tiit gàddu valise yi dawaat, ndax dañu daa ñëw di am lu mu dégg ci réew mi, tiitaat jëlaat valise yi daw.
Am lu mu dégg wala am lu mu gis?
Ah, am na lu mu gis, am na lu mu dégg.
État de forme Sa Thiès peut-être. Waaw, premier jour koor gis nañ mu sol benn t-shirt bu ñuul, biceps yi génn, gars yi ne wu Sa Thiès am na doole, moo peut-être loolu moo tax Franc dem.
Waaw, bu tontoo ci loolu, ñu ñëw ci beneen question.
Waaw.
Le 5 avril.
Le 5 avril, fan ngeen toll ci wàccaay bi? Combat bu muy soog a taxaw, defoon nga benn sortie nga ni combat bi sama combat la, juste après sa victoire ak Eumeu Sène.
Ba léegi génnuma ci ah.
Combat bi sa combat la, mais ci naka expliquer ñu comprendre sama combat la. Léegi après yow, ban taxawaay nga ci taxaw?
Waaw, xam nga boo teelee wax fu ñu jëm du neex, mais combat bi sama combat la. Te combat, waaw, te combat waa Parcelles Assainies yëpp la. Te waaw, te maanaam combat président moom bu amee combat moom, gis nga assemblée muy ñëpp, kenn toogatul fi mu toll nii Parcelle. Xëy na man ngeen di gis man maa fa gën a tuuti. Mais nag combat bi, kenn ku ci ne lu mu war a nekk ñu ngi ci. Mais l'essentiel, ku ñuy àndal wala ku ñuy yóbbu, ku ñuy indi, nga xam nañ ku mu doon. Defe naa la làmb kenn umpalewu ko ci. Am na fulla, am na fayda, am na ngor, am na jom, te bëgg na bés, te bëgg na bés laa wax nag.
Parcelle, man li ma jaaxal ci ñëwal, ñëwal.
Mais même nga ñëw, le plus important, l'essentiel mooy lan? Ñu ñaanal ko Yàlla ba bés ba, Yàlla defal ko jàmm mook ak adversaire am. Adversaire bi tamit champion la, gis nañu lépp lu muy def, xam nga, gis nañ ko, mu ngi ci préparation, mu ngi liggéey. Mais tam bu ñëwee dina xam ne ñun ñëw nañu. Waaw, na waajal de, bu ñëwee di nga xam ne ñun ñëw nañu, waaw.
Waa géej waay dañu waaj.
Parcelle nee nañ bu ñuy ngemb Franc duñ tiit noonu, waaye bu ñu ngembee moo di yóbbu seen fit ci lay gën a bëx bëxi, ndax léegi dafa mel ni nag léegi sax xel ci Franc la gën a daal. Nu mu demee noonu?
Moo tax ma ne, moo tax man mii, man Franc lay mel ni may la, man Modou moo gën a wóor, président Modou moom gën a wóor, ndax koo xam ne su la waree wekki wekki da lay wekki ba pare du la daan de. Xam nga dama ñëw jàpp naa.
Sémil.
Waaw.
Da lay dóor semmin, jël paaka nii mbëkk.
Agressé.
Xam nga, waaw, ba pare def ko ba pare soo koy jàpp daan.
Mais est-ce que Sa Thiès yomb na wekki? Koo xamante ni bëri bi dafa gaaw, adversaire boo mënti doon daf lay attaquer, day dal sa kaw, est-ce que yomb na wekki kooku?
Lamine, am na loo xam ne kenn mënul dem ci guerre di ko wax, mais mënul gaaw ba gën ñoo gaaw, mënul am doole ba ëpp ñu doole. Wax jee fi nekk nii rek, gars yi di wax di dagg seen yaram rek, mais mënuñu ko. Wax nag ay wax nii, man mënewuma ay wax, mais ce qui c'est sûr et certain, dinañu doole, résistance dinaa ko indi. Ah, fulla ak fayda nag, yooyu yëpp waxatuma ko. Man defe naa yooyu yëpp buñ ko indee rek sans entraînement wuñu, pour nga reculer ñu yombul, ndax xam ngeen waa ji bu baax. Comprendre nga, fulam ak faydam ak jomam kese saxamtuwaa yeneen ñëwaat ci ginnaaw. Non, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba la 5.
Ci côté sparring partenaire laa lay laajee, pied droite ngay teg, mais adversaire Modou Lo pied gauche lay jiital. Franc mun na di jiital pied gauche di dimbale Modou Lo ci contact, maam lu mu miin la wala?
Mooy li ma la wax rek, ñun amuñu dara loo xam ne Yàlla dimbal nañu bokk ci côté boobu. Ñun amuñu ay problème gauche, amuñu ay problème droite, ndax boo demee Parcelle bëri bëri nañ fa façon bu ne ak lu mu yor. Comprendre nga, façon bu ne mu ngi fa. Mais nag li may wax rek, xam nga, di wax nañu ñëpp ñi doon ñaan ni ñu ko doon defee, nañ ko defee noonu rek. Mbër mi mu ngi ci jàmm, mu ngi entraîné, mu ngi ci lu war a ne. La reste nag guerre la, mënuñu dem di yóbbaale yéen di wax yéen yi quoi, ñu ngi koy denc ba bés ba.
Combat Sa Thiès bi ak Modou Lo, ban nga ci gën a trois derniers adversaires Modou Lo yi? Ama Baldé la, Siteu, Boy Niang. Combat yooyu noonu ak combat bi, ban nga ci gën a ñeme? Parce que am na ñu ne Sa Thiès moo dàq bëri ñu ñett ñu Modou Lo mujjee daan yëpp.
Mais moo dàq bëre, mais est-ce que moo dàq xool?
Lii combat.
Maa ngi koy foofu laa ko mën a yemale.
Franc dugg na ci biir combat bi de.
Non, Yàlla baax na, yàlla ñu Yàlla defal ndam, defal ñu jàmm rek. Waaw, ba ñu dajawaat wala cinq quoi.
Est-ce que moo dàq xool, mais bu ñëwee xool nag te moo dàq xool boobu noonu gis naa.